Pape, muy saveur culinaire yi nga xamante ni monde entier bi dañ koy utiliser. Ñun nag ñu bëgg fii ci Yeewu Leen di leen ko proposer pour ngeen mën a changer seen ay méthode de manger, seen ay méthodes yi nga xamante ni moom la ñuy varier li ñuy lekk. Xam ngeen ni fii chaque fois dañuy wax ni nañuy varier, maanaam li ñuy lekk, bañ di lekk tout le temps li nga xamante ni moom la ñuy togg fii ci Sénégal. Pourquoi pas voyager ci plate bi, comme ni ko Pape waxee, faire voyager nos papilles, pourquoi pas. Tey ñu dem fi nga xamante ni moom mooy Amérique du Sud, dem ba côté Mexique, jëli fa li nga xamante ni moom mooy chili con carne. Xam ngeen ni léeg-léeg nga def tour du monde, dem ba fi nga xamante ni moom mooy Suisse wala France, fekk fa chili con carne ci sa biir menu. Mu nekk nag ay plats yoo xamante ni c'est très très facile à réaliser, ba noppi composants yi ci nekk dafa complet, parce que plat boo xamante ni am na yàpp, am na haricot, am li nga xamante ne mooy quelques légumes, nga war a mën a xam ni plat bu complet la. Pour mën a defar nag seen chili con carne seen kër, li ngeen di soxla mooy viande hachée. Xam naa bu yaawoo tourné tuuti dinañu wan li nga xamante ni moom mooy viande hachée bi nekk ci biir poêle bi, daal di commencer rissoler, parce que pour gagner du temps moom laa njëkkee daal di koy def ci biir casserole bi. Def naa nag tuuti huile d'olive, daal di sànni tuuti poivron vert ak li nga xamante ni moom mooy kaani. Jëkk naa def benn, mais am naa beneen boo xamante ni moom moo nekk ci plan de travail bi. Xam nga nag soo demee Amérique latine, surtout côté Mexique, xam ni ñoom seen ay togg dafay saf, day xaw a méngoo ak ñamu Sénégal, maanaam dina xaw a saf kaani, dina saf, dina piqué tuuti, mais pas trop. Moo tax ma jël sama kaani rosi bii nga xamante ni ñun en général dañ koy faral di dëbb, def ko sunu ay ceeb, def ko ci cu, def ko ci yaasa. Donc ñu ñëw andi ko ci li nga xamante ni moom mooy chili con carne bi. Donc piment vert bu saf bi moom la ñuy def nii ci biir casserole bi, mu ñëw fekk viande hachée bi. Oignon vert tamit bi nga xamante ni fejat naa ko ba mu sew, donc moom tamit dafay ñëw rejoindre li nga xamante ni moom moo nekk ci casserole bi. À part ça, am naa fi tuuti laaj ak li nga xamante ni moom mooy poobar, xorom ak xeetu saf-safal yooyu nga xamante ni dañ koy faral di am. Yàpp bi nag soxlawul ñu koy togg lu yàgg ci li nga xamante ni moom mooy poêle bi, parce que dafay am tendance su wow, maanaam jus bi nga xamante ni dafay nekk ci yàpp bi dafay deñ, ba tax na soxlawul ñu koy bàyyi ba mu croustillant. Buñ ko ci defee daal ci sànni suñu légume rek, mën nañu commencer di def yeneen légumes yi ñëw di ko fekk si. Donc soble bu nga xamante ni moom it daggat nañ ko ci suba, day ñëw rejoindre li nga xamante ni moom mooy viande hachée bi. Mi ngoog, mën nañ ci def yépp. Donc benn soble bu dijj bu ñu daggat, wax naa léegi sànni nañ ci 4 ba 5 gousses d'ail, oignon vert, viande hachée, poivron vert ak li nga xamante ni moom mooy kaani bi. Léeg-léeg nag nga am ay épices yoo xamante ni ay épices su chili la. Donc moom bu ñu jëndee sunu ay tortilla dañ ko ciy fekk, tortilla yoo xamante ni bu ñuy jënd, bu ñuy lekk en général sunu ay chili moom lañ koy lekkee, muy genre galette yooyu nga xamante ni suñuy def sunu ay tacos moom la ñuy am base bi, muy xaw a mu lay xaw a jox pain arabe wala mu lay xaw a jox ay crêpe. Moom la ñu jël def ko ci poêle bi ci suba sans matière grasse, maanaam defuñu ci beurre Sofia, bàyyi ko nag ba mu xaw a croustillant, après ñu découper ko. Donc suñu paree moom la ñuy tibbee suñu ay chili con carne di ko lekkee ak mburu tamit, pourquoi pas, parce que ñun fii mburu la ñuy taamu di lekkee. Xam ngeen ne nag moment bi beurre Sofia lañ ciy àndal, muy margarine yi nga xamante ni kenn dootu leen présenté ti, enrichi en produits laitiers, ba noppi c'est riche en vitamine A et E. Beurre Sofia di defar meew, di defar beurre, margarine yi nga xamante ni pour ngeen di defar seen ay crêpes, di defar seen omelette, bomb seen cere, bomb seen vermicelle wala couscous, bu ci nekk beurre Sofia daf ciy dugg ba mu doy. Donc bu ñu tollee nag étape bi nga xamante ni dañu war a bàyyi légumes yi ñor, dañuy ñëw ci haricot rouge riche en fibres, wax naa ko ci suba. Donc moom tam dafay ñëw bokk ci chili con carne bi, très prisé en Amérique latine, nga xamante ni ñoom seen ay lekk dafay bëri haricot, surtout ñu koy consommer le matin. Mu nekk ay fibres yoo xamante ni daf ñuy may énergie, maanaam cawarte bi nga xamante ni sunu yaram yi moom la soxla. Bu ñuy faral di consommer li nga xamante ni moom mooy haricot, dañ koy faral di am. Fii nag bëri nañu ñebbe te ndambe, wax nañ ko sànq ci suba, mu nekk ay plat yoo xamante ni fii dañ koy faral di consommer. Donc suñu bëggee reprendre li nga xamante ni moom mooy chili con carne bi, mën nañuy jël haricot rouge pour changer un peu ci ñebbe yi nga xamante ni moom la ñuy faral di lekk. Sauce tomate boo xamante ne ñaar la, bii dama jël sauce provençale bi nga xamante ne dafa saf basilic, jël beneen xeetu sauce tomate boo xamante ni nature la, purée de tomate kese la. Donc ñoom ñëpp dañuy ñëw dem ci biir. Tomate nag xam nga fu mu dem souvent da ngay xam ni dafa am benn goût bu acidité boo xamante ni da nga koy sentir ci sa papille yi. Loolu nag soo ko bëggee dindi, da ngay jël benn bekk suukar daal di koy def ci li nga xamante ni moom mooy chili bi pour couper acidité boobu nga xamante ni moom la tomate bi di laaj. Donc mën nañ ci def pot bi yëpp, nga xam ne wax naa ko sànq, Dafa nekk ay plat yoo xamante ne ay plat yu ñuy sauce la, mën nañ ko accompagner ak mburu tortilla yi ma andi tey, wala nga def sa ñànkatang lekk ko ak moom. Mu nekk ay plat yu complet. Donc Pape, ñamu sauce tey dëgg moom la ñu andi. Li ñuy def mooy que dañuy wàññi sunu gaz, bàyyi chili bi di gos, ñu daal di dagg nag sunu coriandre, rectifier assaisonnement bi, daggat coriandre yi bu nga xamante ni toll nañu ci partie fin bi, ñu daal di koy jël def ko ci, parce que tout le temps dama koy wax, herbe aromatique yi dañ koy faral di def à la fin pour mën a profiter ci saveur, ci goût yi nga xamante ne daf koy andi sunu ay lekk. Donc plat mexicain Amérique latine muy chili con carne, j'espère que di ngeen ko mën a reprendre ci seen kër. Mu nekk plat yoo xamante ni yu neex la, plat wu sauce la. Nañ ko bàyyi nii mu mijoter le temps que Pape di pare, ñu jàll ci li nga xamante ni moom mooy dégustation en privé bi, Pape.